Quoi, parce que jigéen laa. Bi ma koy tooñ naan ko waa léegi jigéen nga, kon da nga bëgg a wax ni jigéen rek la affaire yi diis si quoi, ñun su góor ñi duñ diis. Mu ma non, su ma nee jigéen la, maam dama nekk jigéen ju wérul. Ma ne ko ah ok. Ma daat koy jël. Li ma wax nii ma ngi amee côté Sacré-Cœur, si wetu collège.
Mais gaz bu am ak bu amul war nga koo xam.
Amul.
Amul.
Waaw, mu ni daf ko doon chargé mais mucc am. Après ma daat koy jël, jàppe comme sama, jàppee ko comme sama kii rek. Mère Jawa.
Sa jigéen.
Ñu daat koy dem di ko jël si côté BAM bi, si lycée collège Sacré-Cœur bi. Ma daat koy jël, ñu daal di avancé di dem. Bi ñuy dem di dem di dem ba côté BAM bi, si la départ, si la wàññi, si la ñett ñeneen ñi yor benn oto ñëw, mais boobu ma ngi doon wax ak Yeneen ñaari daam yu nekk si oto.
Ñeneen ñi mooy ñan?
Mais ñu ngi doon ñëw. Bi ñu dikkee daal di taxaw ni ma: "Yow fan nga jëm?" Ma ne ko: "Man de damay jàngi, Liberté 6 laay jàngi."
Boobu yóbbu nga gaz ba pare?
Boobu maa ngi ko jëlee si côté wetu boutique la nekkoon. Ñuy de dem, mu ne moonte man fii nii lan dëkk, mais danoo am benn xew, mais garaawul dan.
Non, gaz bi laa bi nga ko jëlee daam bi, yóbbu nga ko ba këram wala?
Déedéet, danoo ñëw ba si bunt bi. Mu ne ma man fii nii laa dëkk, mais ñoom si oto lan yor. Mu ñu ni ñoom dañuy dem, danoo am xew ndax dañ ko doon yóbbaale. Après ñu ni ma nag léegi, man leen man de dama xaw a tardé sax. Ñu ciy wax loolu, mënu ma noo yow fan ngay jàngi? Man leen Liberté 6 laay jàngi. Ñun ma kon ça fait l'occasion so mën nga yéeg ñu yóbbaale la.
Muy ñaari daam ak moom, muy ñett.
Muy ñett. Ñu ni mën nga yéeg ñu yóbbaale la. Après ma daal di yéeg, ñu daal di dem di dem di dem, mais par là si biir nekkee si oto bi, dama xaw ma dan ma pompe, xaw ma daal lan la, mais dama jékki-jékki am lu ma pompe nii. Man maa ngi koy gis mu koy génne comme genre parfum. Mais bi mu ko pompé, ma ngi am ay côté 11h35, parce que midi laa waroon a dugg, mu nekk 11h35. Bi ma mel ni ku xëm, bi ma yeewaatee, maa ngi xool mu nekk 15 heures et quelque si benn kër. Après ñu daan may yee toog. Bi ma yeewee ni ma nag léegi segam fii xamoo fan la, lenn rek moo fi mën a am: soit liñ bëgg da nga ñu koy defal, wala léegi ñu xool nu ñuy def. Après ma ni segam man góor laa te ñoom ñett lan, kon mënuñoo taxaw di ma forcer lu ma bëggul. Man du ma fen, j'ai obligé.
Après daam yi ñaata at la ñu am?
Ay mag lan, ay mag lan.
Ok, d'accord.
Ay mag lan, parce que ay mag lan te et puis dañoo takk ay noir fumé. Solo. Bi ñu toogee après, mu ni ma après ñoom ñu wax ma loolu. Bi ma expliqué loolu, man leen après seen ma ni góor laa, kon ça veut dire que li fenn laa bëggoon pour mel ni ku genre xeex ak ñoom génn, parce que góor laa woon. Après ñu toog ni ma nag léegi benn ku jigéen ki ni ma li ngay li ñu bëgg dañ koy def, dañuy tëdde wala sinon ñu daal ñu sinon ñu xool nu ñuy def. Ma leen léegi li ngeen bëgg defuma ko. Bi ñu taxawee noonu, benn daam bi tàmbali ni ma gis nga lañ set laa yor, damay dagg sama bopp ni benn da nga fay ñëwoon di sàcc wala da nga fay ñëwoon di sàcc violé kenn ki. Après ma ne nii dan may jéem a tiital quoi, mais duñ ko def. Ma leen ok, garaaw. Fi ma instant boobu bi ma wax noonu, si la benn daam bi yuuxoo tàmbali di sàccee, ma taf gémmiñ gi, ndax boobu xaw naa tiit, parce que du question tiit sax en tant que góor, mais am na suñu bari ñoo xam ne si ñu ngi leen tuumaal benn affaire, soit lenn may problème bi, bala ngaa dikk bay expliquer, ñii deen ko gëm, ñii duñ ko gëm, sa der mën na fee yàqu, sa kenn mën na fee. Loolu laa doon calculer. Après ma daal di toog, ma leen léegi soit dañuy jéem a xool benn terrain d'entente bu ñuy déglu. Mënuma terrain d'entente amu fi, da ngay def lii, mënoo ko, ñu yuuxu te buñ dikkee deen taxaw nit, buñ taxawee ni dañuy da ngay sàcc, bala nga fee expliquer di buñ la fi dóoree den la fi gaañ te mën nañ la fee rey, ndax dañ naan sàcc la ñoo ko jàpp, te temps yi gis nga Sénégal sàcc yi ni mu bare. Instant boobu noonu jaaxle naa, xaw ma nu may def. Après j'ai obligé que ma ni kon léegi dinaa toog, ma jéem a toog, ñii dañ lay jéem a napp, mais saa yu ma taxawee rek gel benn gel bi nar a yuuxu, ma xam ni kon ñii kafuñu, seen dëgg la nekk. Après mu ne ma nag léegi ñun am nañ doole, am nañ xaalis. Man bi ma njëkkee gis ñu kidnappé sax, pour man sa affaire ñiy sàcc nit ñi la, man loolu laa njëkkoon a xalaat.
Ok, léegi yow après ndax laal nga leen wala laaloo leen?
Si, parce que ñoom loolu lan moo wax. Après ma daal di obligé tëdd ak ñoom ñett. Bi ma tëddee ak ñoom ba pare.
Tëdd bi nu mu demee woon? Da ngay laal kii noppalu, wala laal kee noppalu, wala laal kee noppalu?
Waa, da ngay laal kii.
Wala dafa am yow puissance boobu nga amee ba laal ñett yi, nu mu demee?
Non, da ngay par minute la, par minute la, da ngay toog, da ngay toog.
Nu affaire bi demee woon, circuit bi quoi, man ci kaw lal la woon wala ci suuf wala nan?
Si lal la woon, si lal la woon, parce que ñaar ñi fi des dañuy dem toogi fee waxtaan.
Kenn ki ñëw bu nu toogaat, parce que bi ma fa duggee, bu ma xoolee, bi ma fa duggee ay 11 heures ci suba gi, presque 18 heures laa, 18 heures.
Nga fa génn.
Waaw, 18 heures laa fa génn. 18 heures maa nga fa. 18 heures maa nga fa.
Benn kii rek moo xaw a jaaxal sama bopp. Mooy góor bu bëggul jigéen. Pour sidditam taxaw, ngóoraam taxaw. Nuñ yow noo def ba seen ngóora ba sa ngóora taxaw?
Waaw.
Bi ñu leen di laal.
Waaw, parce que du question kii, parce que ay minutes la woon. Ñoom ay minutes la woon, parce que bi ma njëkkee loolu laa njëkk a expliqué ñoom. Man leen benn am na loo xam ne si baaxul, c'est pas bon pour la santé, parce que tey jii mënoo taxaw tëdd ak yéen ñett ñëpp. Mun ma léegi ñun xooluñu lu la neex ak lu la naqari, soit da nga koy def, mënoo ko. Après si lan taxawee nag, li tax ma gën a forcé mooy naroon nanoo yuuxu ni dama doon violé wala dama doon sàcc, parce que man loolu laa doon bañ. Nit ñi ñëw gis la, ñii den ko gëm, ñii duñ ko gëm. Après Après waaw, ma daal di obligé tëdd ak ñoom ñett ñëpp.
yow laal nga leen ñoom.
Bi nu parewaatee, li si li gën a garaaw mooy dama taxaw sax, bi ma taxawee dama d'accord ak ñoom. Man leen nag léegi xaar leen, léegi dama bëgg a dugg si douche bi. Bi ma duggee si douche bi, dama jël sama téléphone enregistré ko. Bi ma ñëwaatee changé abi ni léegi segam laal naa ke ñaar ñi ma bañ. Bi ma defee ne kenn ku jigéen ki, keneen ki, beneen daam bi ki doon dawal moo ne ma: "Xanaa xamoo ni fii nii say moroom jaar nañ fi, bu dul yow sax, ñoo xam ne si ay kilifa jaar nañ fi ñu def loolu leen ko." Mu ne man ba nga changé abi laa xam da nga doon enregistré sa téléphone. Si la jëlee sama téléphone, may xëccoonteeg moom ba mu xëcc mu si la toje noonu. Boo xoolee téléphone dafa xaw a toj. Après mu daal di gis enregistrement bi, mu ne man xam naa lépp ni mu demee, parce que du cas bi benn yoon lañ si ma sa am.
Ok, est-ce que ñoom fa ñu dëkk yow tey xam nga ko?
Waaw, problème boobu nag laa gënoon a am, parce que localisé exact xaw ma fi ñu dëkk.
Noo fa génnee?
Parce que bi may génnaat it, kii bi lan ma arrêté, lan ma teg, dan ma mel ni ku ma dan ma pompaat, tegaat ma si kii bi stade Ngalandou Diouf.
Fa nga yeewoo?
Stade Ngalandou Diouf.
Ban heure?
Timis, après timis ki rek, juste ay 20 heures, parce que su ma juuma après par la suite laa toog, benn taximan ni ma: "Man gis naa la fii sax, mais dama xalaat dama ne kii est-ce que man boo nekkul mandikat yun gaañ ak yooyu." Ma ne ko noonu, ma expliqué ko. Après mu daan may yóbbu ba côté kii bi Kër Massar.
Fa nga dëkk yow?
Non, foofu kii boobu la dëkk moom, côté boobu la dëkk. Mu daan may teg foofu noonu ba Kër Massar, jox ma 1000 francs, ni ma léegi jéemal dem. Ma expliqué ko.
Ñoom bàyyiwuñu xaalis sa poos, bàyyiwuñu la?
Déedéet, bàyyi ñu xaalis boobu, parce que ñoom dañoo njëkk a obligé din ma ni ma léegi.
Ok, léegi yow bi nga xamee ni utiliser nga ñetti femmes yëpp ba pare, bi nga ñibbee ci guddi gi, amoo lu lay metti?
Si, parce que dama meloon ku sonn, parce que li ma gënoon a sonn mooy pompe bi. Waaw, pompe moom gënoon a sonn, parce que day mel ni.
Après ñaata at la ñu am ñoom?
Ay 47 ans, 45 ans, 45 ans, mais juste mais xàmmee naa leen nag, ku ma si gis naa ko xam.
Ñu ko xàmmee. Def nga plainte?
Waaw, li tax ma gën a ñëwaat fii sax, looloo ma gën a metti, parce que dama jaaraat si kii bi police, sama benn grand bu nekk côté Mbao, dama jaaraat si police Mbao bi. Ndax bi ma ñëwee foofu laa obligé waat après di fa dem police Mbao bi. Bi ma fay dem di ko expliquer, mais dama toog, duñ la sax nangoo déglu police yi. Duñ la sax nangoo déglu, ngay wax ñun la ñun lii amuñu si preuve, cas bi nii bari na fi, cas bi bari na fi, cas bi bari na fi, loolu lan lay wax. Ni ma léegi leen lay obligé mooy nga jéem a dem hôpital xool ba xam sa yaram. Man leen du question ni hôpital, loolu beneen rôle la sama diggante yi.
Ok, mais police bi voilà.
Waaw, mais ñoom defuñu côté boobu noonu. Après ba ma naroon faa jàppanteeg ñoom, benn waay ni ma saay police kenn du xee xuloo ak moom, kenn du wax ak moom, ni ma boo demul mën nga fi indil sa bopp ay problème.
Lu tax demoo gendarmerie? Sa xel nekkoon na ci nga dem gendarmerie?
Waaw, dama toog ne ma ne xaaral, c'est comme kii rek.
Fii daal la sa xel nekk.
Waaw, ma ne Waaw.
après bi nga demee police ba pare. Ok.
Après li tax tey jii sax ma ñëw fii nii, ñëwuma ko pour, mais c'est juste que pour wan ni maanaam léegi booy def nit booy boo maanaam damay wax gars yi ni comme damay wax gars yi ni leen ça veut dire que lu baax moo kiiwatul.
Waaw.
Moo baritul. Nit mooy ñëw sax nuyu la.
Mais kii bi ñu la dugalee ci oto bi, ba fan nga yaakaar ni fa lañ la pompé? Parce que am na foo xam ne yaa ngi sa conscience.
Waaw, bi ñu jugee si collège kii bi, collège Sacré-Cœur bi, ñëw nañ ba parking bi. Ñëw nañ ba parking bi, ñuy waxtaan ni benn dame bi di la conseillé naa ma instant bi nii yaa ngi si école. Ma ne ko man ma àdduna noonu da ngay góorgóorlu, boo nekkee jeune bul teel a tëdd, bul teel a kii, bul topp boîte de nuit, di ma conseillé loolu, ma jàppee ko comme kii. Mu jékki-jékki def.
Ba foofu daal nga perdre connaissance. Jërëjëf mbokk yi, dégg ngeen ñaata at nga am?
Waaw, maa ngi si.